وزرت برب الأرض
Bismillahi rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilahi rabbil alamin. Ginnaaw bi ñu jullee ci yonente bi, sant Sëriñ Tuubaa baax ci liggéey bi nga xamante ne doon nañ ko waajal jëm ci siyaar bi nga xamante ne si bëgg nañ ko def ak Cheikh Mouhamadul Mountakha. Booba léegi ñu jàpp ko, ay gàllankoor am ci, waaye nag lépp rek ñu sant ci Sëriñ Tuubaa baax a baax a baax. Ginnaaw bi ñu amalee siyaar pare, dajeeg jëwriñu liggéey bi, ku ci mel ne organisation bi ak ki nga xam ne moo jiite social bi ak ki nga xam ne moo jëwriñu liggéey bi, Serigne Jibril Ndim ak Serigne Modou Samb ak Serigne Mame Mbaye Gueye ak mboolem waa daayira bi. Kon dañu bañ a guddal rek, jox Serigne Modou Samb mu ñëw wax ci wàllum organisation bi, ginnaaw bi ñu déggee xibaar bi, wàccaay wiñ ci am ba fii ak jamono ji ñu toll, ak ginnaaw bi ñu amee siyaar pare ba nga xam te ne si jéego ñu jéego delluwaat, mën a delluwaat ca yitte yi. Kon bisimilah, sëñ Modou.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu leen nuyu, di leen ziar, nuyu waa daara bi yëpp, nga tàmbali suñu njiit suñu Afia Mbàkke ba suñu président Serigne Jibril Ndim. Waaw, di wax si wàllum organisateur bi. Waaw, man moom maa ko jiite, mais macha Allah, gis nañ taxawaay bi yëpp, niñ ko liggéeyee ak ñi ma ci àndal, su mel ni samay membre, ay ñoom membre kay ak institut, ñoom ñëpp, macha Allah, liggéey am na solo lool te def nañ ko comme ni mu waree. Yaakaar naa li ci ëpp solo mooy matériel déguisement yeeg fexe na ñëpp correcté ba bu ñëwee ziar si jàmm ak salaam, ziar bu jaar yoon, te gis nañ sëñ bi, macha Allah, ziar nañ ziar bu neex. Waaw, merci beaucoup.
Sëñ Modou, ci kàddu yi am solo yi leer nañu, comme ñu maa si dégg ko ni mu ko waxee, muy gannaaw bi ñu déggee xibaar bi, maanaam programme bi nga xam ne taxawal nañu ko, muy organigramme bi nga xamante ne si moo jëm organisation bi, nu mbooloo mën a dajaloo ba ànd ginnaaw bi ñëwee si jumaa ji ak yar yi ak teggin yi nga xam ne lamboo nañ ko, mën a organiser mbooloo mi bañ am siyaar bi nañ ko bëggee. Buñ paree ñu mën a organiser waat mbooloo mi bañ dajaloo mën a delluwaat ci yitte yi. Kon bu ko defee dañu ñëw ci wàllum waa social, Sëriñ Mame Mbaye Gueye mu wax ñu ginnaaw bi ñu déggee xibaar bi, wàccaay yi ñu ci am ginnaaw bi ñu ko amalee ba ñu egsi fii. Kon bisimilah, sëñ Mame Mbaye, ci wàllum social.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Seex na Seexul Xadim, waaye di santaat Sëñ Muntaxa Seexul Xadim, di ko ñaanam yàgg fi lool te wéral ko, di jaajëfal baax waa organisateur ak communication ci liggéey bu am solo bi ñu koy taxawal. Bu ko defee nag, ñun dañu dénk social, waaye cant gi yëpp dañ ko delloo ci mbooloo mi, ndax gis nañ ne ñu leen woowee, waaye duñu waxtaan ak ñoom lépp, gis nañ ne waaye nañ ko ci biir jotaay bi, waaye nañ yar, waaye nañ teggin, te kenn ku ne xam ne day Miftahul Muna ci ëpp ay xay lañ, waaye teewut wane nañ ak yar ak teggin ak teey gu mat sëkk. Kon ñoo ngi leen ci sant baax, di leen ci gërëm, di jaajëfal mbooleem ñu bokk biir social ci liggéey bu am solo yoo xam amal nañ ko, waaye di santaan mbooloo mi ci maanaam biñ leen woowee dañ laaj addiya ju jëm ci kii bi, teewut daal sonal luñ ci benn yoon, lépp lu ci war daal matale nañ ko. Kon it ñoo ngi jaajëfal mbooleem ñu bokk ci biir social bi, di leen jaajëfal ci liggéey bi xam am solo moom liggéey nañ ko. Boo defee foofu la ñu daanele suñu kàddu rek, di jaajëfal bu baax waa mbooloo mi, di leen wax ñi gën a bàyyiwaat xel liggéey bi, waaye tamit ñi gën fu mën demee rek ak lu mën doon rek, ñu fexe ba ànd ak yar ak teggin. Kon loolu lañ amoon lu ñu jàlle lu jëm ci cadre social.
Jërëjëf sëñ Mame Mbaye ci kàddu yi am solo yooyu. Kon maasa nañ jéggi ni mu ko waxee, ginnaaw bi ñu jéggee xibaar bi ci li jëm ci social bi, muy mbooleem li nga xamante ne si moo làmboog liggéey bi. Ginnaaw bi ñu déggee xibaar bi, ñi war a organiser mbooloo mi ba mën a am ab waruwaay boo xamante ne si dina si ko mën a jàppandal pour ñu mën a dem ci siyaar bi ak addiyee ji niñ ko war a doxee léegi yëpp. Kon te laa ne ko lépp luñ ci gis naa ne ko yomb na. Kon dañuy bañ di guddal rek, di jox jëwriñ ji nga xamante ne si mooy jëwriñu liggéey bi, muy Serigne Jibril Ndim, mu wax ci wàccaay siyaar bi ci fànn wu ne, ndax ginnaaw mën naa am lu ci xam bari na bariwut, waaye li nga xamante ne si moom la liggéey bi làmboo ak njariñ yi ci nekk, ak ginnaaw bi mu ko déggee taxawaay bi ñu ci am ba mën coo jëkk ak sëriñ bi, ñu mën ko am nañ ko bëggee. Kon bisimilah, sëñ Jibi.
Auzu billahi min sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Borom Tuuba. Jërëjëfati Serigne Saliou. Wartu alayya barakaati doona dur wala siwaaya ko fa kulla ma yadur. Ñu ngi nuyu mbooleem suñ mbokk jullit, mbokk taalibe yi, di jiital nuyoo beeg siyaar bi Cheikh Mountakha, di ko ñaanam yàgg fi lool te wér.
Ba mébét ak naa lim naa leen liggéeyal borom Tuubaa lépp mu def ko nu kawe njortam lool ci barkeb xasida, barkeb Cheikh Saliou. Loolu la ñaanal Sëñ Amdi Mudu Mbenda Fall mi fi toogal Maam Cheikh Ibra Fall mu yàgg fi lool te wér. Ñaanal suñu jëwriñ ci liggéey bi ñu nekk di Serigne Afia Mbacke moom Serigne Assako moom Serigne Jàmm moom Maam Cheikh Anta, ñu ngi koy ñaanam yàgg fi lool te wér. Bis bi tey bi nag doon naan santaat borom Tuubaa wér bi mu ñu toofeexalee ma yaa ñu kattan ban mën a dajawaat fii indiwaat fi suñu addiya ci bisub ajjuma bi ñu nekk. Ziar bi nag yàgg nañ kaa waaj lool, yàgg nañ kaa jàpp, ay ngant di am, waaye bii Sëñ Tuubaa defal ñu tawfiix ak ndimbalam ba nan ko bëggee woon amee nañ ko nu kawee njort lool. Kon nag ñi ngi soññaat ak fàttaliku ak képp ku bokk ci liggéey bi, moo xam ñi nga xam ne ñoom lañ àndal liggéey bi, muy mbooleem ko yor ab bànqaas ci biir liggéey bi rek, mu nu waxee organisateur social, finance, waa ajo ak Moustapha Kébé mi nga xam si ne moo yor lépp loo xam si ne luy dugg ci biir la ak luy génn, ak sëñ Xaadim ak mag ñi nekk ci biir liggéey bi. Daayira bi nag mën na wax ne daayira Miftahul Muna Xidmatul Xadim Nooru Daarayni, ndax ñaare ñetti ñooñu ñoo seq liggéey bi. Ndax bu nee Xidmatul Xadim mooy daayira Sëriñ Afiya ñi jaar si daara yi Sëriñ Afiya ak soppe Sëriñ Afiya Mbàkke. Waaye bu nee Nooru Daarayni mooy mag ñi nga xam ne si ne jamonoy Sëriñ Saliou ba léegi ñoo àndoon noonu liggéey bi. Ban demee ba nga xam si ne gisatuñ ñoom, génn nañ, ñi tukki nañ, génn nañ Sénégal, nekkaa nañ si yeneen gox. Waa daayira Miftahul Muna nag juddu si waa de jugo si waa daayira, génn si waa daayira Nooru Daarayni. Ndax année bi di njëkk a dem si Serigne Saliou fekk ko fee ci këram gee, booba ñu ngi ko siyaare woon 25 000, ñu ngi ànd ak jëwriñ Sëñ Maas Mbaw, moo ñu yóbboon ba sa kanam Serigne Saliou. Serigne Saliou moo ñu tudde woon daayira Miftahul Muna. Booba ak léegi nag yàgg na yàggut, waaye lépp rek ndaw ñi dañuy génération moom bu dem yeneen taxawaat. Loolu lépp ni di gën a am pas-pas ak kattan dox jëm si borom Touba. Borom Touba di ñu gën a gàttanu, di ñu gën a sàmm, gën a téye ba liggéey bi ñu sëg suñu si gis suñu yokkute. Ba tax na bu demee ba si tey di 2021 bii, le 24 décembre bii ñu nekk tey, déedéet bi jàppoon ab siyaar ngir def amal ko si Cheikh Mountakha. Cheikh Mountakha ñëpp xam nañ ne démb ak barki démb lépp coono yi ak xat-xat yi ni mu nekkoon ci bisub boobu mu doon sant di ko njukkale maam Cheikh Ibrahima Fall. Ba tax na tey jii bi ñu ñëwee si kër gii di kër borom Touba gii, fekk fi sëñ Cheikh Abdou Latif jébbal ko addiya ji, mu xamal ñu lam ñi nga xamal soññaañ ñu bu ñu àggee ñu fekk tàggaat suñu laxasaay, feddiwaat laxasaay yi, ku bokkutoon bokk, ñu ñi nga xam si ne yor na ay poste si biir liggéey bi, ñu gën a góorgóorlu, gën see jàpp. Ndax kat liggéey suñ Tuubaa jamono ji yomb na yombut, waaye rawatina ndaw loo xam ne da ngaa dëgmal lu baax, lu bare bare day taxaw sa kanam, àdduna day taxaw sa kanam, ba seytaane taxaw sa kanam, yeneen xeet yi taxaw sa kanam. Boo amul kàttan ak ndimbal, la nga bëgg a liggéeyee Sëñ Tuubaa dëgg-dëgg doo ko man. Waaye bu la suñ borom dimbalee nga doon ndaw, sa ndaw lépp da nga kaa war a jox Sëñ Tuubaa. Ndax lan su ñëw ma ndaw la jox boppam borom Tuubaa ak magam ñu koy dimbali wala ñu koy toroxal, déedéet, du mos a am si kaw suuf si. Kon nag ndaw lu dëggal sa jox sa bopp borom Tuubaa, borom Tuubaa moo lay taaw, moo lay sàmm, moo lay dimbalil boppam. Kon nag nañ gën a takkaat suñu laxasaay koñ bañ jugee, suñ maam, suñ mag ña fa nekk ak suñu yaay ya ak meer ya fa nekk yëpp, kenn ku nekk gis nañ seen taxawaay si biir liggéey bi. Ndax ñu bari ñëwuñu, waaye yabal nañ seen njaboot ñëw nekk ci biir liggéey. Boo xoolee soxna yi toog nii ak tout tànk yi, seen waajur yi ña nga ca kër ga, waaye ñoom la ne, waaye teewu seen addiya dugg na si biir liggéey bi, indaale waat nañ leen seen addiya ci biir siyaar bi. Kon nag li ñuy wax naan yàlla ñu sëñ bi gàttanu boppam te nangul ñu addiya ji ba liñ si bëgg ñu koy amee ne kawe njot lool. Buñ fi jógee gën a yokkaat, gën a yeesaat, fekk suñu diggante ak suñu Tuubaa. Lam leen waxoon na bu nan góorgóorlu te yokk pas-pas bi. Tey bu demee ko sëñ Muntaxa, buñ ko gisut, xamal ne suñu yéene àgg na, liggéey ba àgg na. Naka sëñ bi waxee si biir waxam, ban jugee la sëñ bi def dara suñu jëmm ak jëmmam, xam ne kat am ñu war a ñëw si ño, am na ñu war a ñëw tey si jëmmam bi ngir siyaare ko, ngir indil ko addiyee borom Tuubaa. Kon nag buñ ñëwee dal gaag yem nga ak lan doon si wax lépp, Lu bare bari organisation liggéey na si, social liggéey na si, waa finance liggéey nañ si lu bare bari. Loolu lépp nag kenn du si daal, lépp ndimbalu Sëñ Tuubaa la. Lépp rek dañ koy delluwaat ku tedd ki di borom Tuubaa.
Kon niñ ko defee ci mbokki góor yàlla yi, kon dañuy ñëw ci suñ mbokki soxna yi rek. Bu ko defee comme ñoom tamit bi ñu jéggee liggéey bi niñ ko waajalee, programme yi ci am, lu ci mel ne organisation bi ak lu ci mel ne communication bi, soxna Ndeye Astou Dieng, ak lu mel ne organisation bi, soxna Aïda Thiam. Kon dañuy ñëw ci soxna Aïda rek, ginnaaw bi ñu déggee xibaar bi ak mbokki soxna yi nu mu waajalee bis bi ak programme yi ci amal ba mën a lépp lu nga xam te ne si waajoon nañ ko rek mën koo yombal. Kon bisimilah soxna Aïda.
Di leen balaax te di leen balaax, di ñaan Yàlla ziar bi ñëwoon tey ji ñu koy wàcc ay at ba tey ji ñu am ci tawféex, ndax daanaka doon nañ ko gën a xalaate nu demee ëpp liñ am. Te yaakaar naa macha Allah liñ doon yaakaar ci wàllum defar xale yeeg lijjanti bi yomb na lool ci ñun, parce que ku ne lu baax bëgg na ko. Ziar bi moom ñu ngi sant bu baax, ndax parce que liñ bëggoon lépp am nañ ko ci. Gisuñu suñ Muntaxa, waaye daanaka liñ am moo gën a taw fexe lépp. Te ñuy ñaan Yàlla moom macha Allah ci barki Serigne Touba bu gën a defaruwaat, gën a takkuwaat, te xam ne liñ am moom tawféex mënu koo gën a mag. Gisuñu sëñ bi, waaye ku xool dem ba tey ci koo xamante ni kilifa gu toll ne moom toog ay ñaari fan ñett mu toog ko. Kon suñu amee lii daal dañ koy sant Serigne Touba, di ñaan ñëpp ñu gën a takkuwaat, gën a tawféex, gën a jàppaat liggéey bi, ndax parce que lii ñu am moom yaakaar naa tawféex mënu koo gën a mag.
Jërëjëf soxna Aïda, comme ni nga ko waxee ci wàllum organisation bi, niñ ko waajalee ba niñ ko amalee lépp mu taw tasee tawfeex sëriñ bi. Kon dañuy bañ a gudd rek ñëw ci soxna Ndeye Astou moom mi nga xamante ne si mooy yor communication bi. Ginnaaw bi mu déggee xibaar bi, ñu def ba mbokk taalibe ku nekk jot ko ak niñ ko programmé woon. Kon soxna Ndeye Astou, bisimilah.
Asalaamaaleykum waa mbokki daayira Miftahul Muna, ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp, di jiital suñu nuyoo bi suñu jëwriñ suñu Afia Mbeng, di ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi te wér. Tey ji nag ñu amaloon benn ziar boo xam ne dafa jëm ci ku tedd ki Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir, Sëriñ Muntaxa Mbàkke Bachir. Ñu teewal fi waa commission communication ci soxna yi, di rafetlu seen liggéey bu baax a baax, ndax gis nañ biñ ko waxee liggéey ba tey ni seen taxawaay ak tey ji ci suba ba léegi gis nañ seen taxawaay, ku ci mel ne jëwriñ bi Serigne Lamine ak Sëñ Modou Gueye mi ak Serigne Tafane, ñoom ñëpp jàpp nañ ci bu baax a baax. Yàlla defal ñu ziar bi ñu mën ko amal ay ati at bàyyi ko si kanam, yàggal fi Sëñ Muntaxa te wéral ko. Serigne Jibi Dem tamit suñu jëwriñ mu yàggal ko fi incha Allah. Asalaamaaleykum.
Jërëjëf soxna Ndeye Astou, comme dégg na niñ ko waxee, ginnaaw bi ñu jotee xibaar bi mën na fexe ba li nga xamante ne si mooy communication bi ci mbokki soxna yi, fexe ba ñëpp jot ko comme niñ ko bëggee moo amele ko noonu. Kon ñu ngi jaajëf.
Kon nag dañuy doolee ñaanal si Muntaxa mu yàgg fi loolu te wér, ba mébét yi ak ñaar yi moo amee ko ne kawe njortu. Liggéey bi képp ku fi defoon sa dërëm, moo xam nga teew, moo xam teewoo, moo xam nga génn Sénégal nekkaat foo mën a nekk, Yàlla na la suñu borom doolee taxaw sàmm la sa wëree sa cër. Képp ki fi indaaloon aajo, aajo jooju Yàlla na saafaraw. Boo jugee fii gis ne yaa ngi gën a yëgaat ak yokkute sa digganteem ak borom Tuubaa, sa digganteem ak lépp loo xam si ne lu baax la rek. Kon nag yéen ndaw ñi ngi leen di ñaan ngeen doon ay mag sa sax si liggéey Sëñ Tuubaa, sax si bëgg borom Tuubaa. Doon la ñaanal si ñaafa ya Mbàkke mu yàgg fi loolu te wér si barkeb xasida, barkeb waa ahlu xasida. Wa aleykum salaam wa rahmatullah.
Sëriñ Jibi mi nga xam ne dina si moo yor lépp lu nga xamante ne si mooy liggéey bi. Kon ñu ngi jaajëfal ñëpp.